Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak ñun Télévision Futurs Médias, RFM na ko noonu. Tey nag ñu ngi am gan, ancien premier ministre, maire bu Thiès, mbër ci jongante 2012, monsieur le premier ministre Idrissa Seck. Sëñ bi Seck, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Jërëjëf Alaaji Assane, ñu sant Yàlla bu baax, moom mi ñu baaxee jataay bi, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di la nuyu, di nuyu jaarale ko ci yow waa Sénégal yëpp ak sa auditeur yëpp ak téléspectateur yëpp.
Jërëjëf. Ma leeral mbokk yi ne ci ànd bi maa ngi ceeg sama naataango Papa Ngagne Ndiaye. Maa ngi lay nuyu, Papa.
El Hadj Assane, maa ngi lay fay, di nuyu gan gi, ancien premier ministre, maire bu Thiès, Idrissa Seck. Ñu am mbégte nag ci dalal ko tey ci Télévision Futurs Médias.
Waxtaan wi, monsieur le premier ministre, dina ci bokk tolluwaay Sénégal, ni ñu ko tuddee ci nasaraan actualité. Bokk na ci kàddu yu mujj 14 juillet yu njiitu réew mi Abdoulaye Wade, njiitu PDS naka noonu. Ban jàngat nga def ci yooyu kàddu?
Li ma ci jàngat mooy dama am lu ma metti, ndax dama yéene président de la République mu am ndam ci mission bi ko Yàlla jox jaarale ko ci Sénégalais yi, ba nuppi bàyyi fi way wu rafet, génn fi génnin wu rafet wu mel ni na Mandela génne ca Afrique du Sud wala Lula ca Brésil. Bu ma gisee mu tànn 14 juillet, maanaam bis bi nga xam ni moom la France di feete moom gi mu moom boppam, jël jumtukaayu état bi yépp dem di def meeting, ñu koy bàkk, muy yëkkati loxo di wane xeex, te askan wi di xaar dal ak jàmm, di wane xëccoo, te askan wi di séentu ci moom mu ormal waat gi mu waat ne dana sàmmonte ak sartu réew mi ba dara du ci jeng, di ko xaar ci mu wax saafara yu wér ci électricité bi, di ko xaar ci mu wax saafara yu wér ci inondation bi, di ko xaar pour mu wax ci emploi yi. Mu wax loolu yépp ba pare ne leen lu ma leen dig nag, ku ko gëm ba sa yaakaar tas ca sa affaire, ndax li may wax dama ciy dellu ginnaaw. Loolu lu ma metti la. Loolu mooy jàngat bu njëkk bi, ndax mbir walla wax ci kilifa balaa taaru day taaru ci melokaan, taaru ci li nga cay jële ci njariñ. Li ñuy séentu ci président de la République mooy mu sàmmonte ak constitution, puisque bu ñu lay fal président, bu la nit ñi falee ba pare, da ngay dem ca kanamu Conseil constitutionnel waat ne constitution bii di sartu réew mi day danaa sàmmonte ak moom ba dara du ci jeng, danaa sàmmonte ak loi yi ba dara du ci jeng. Li ñuy séentu ci yow mooy nga ni def naa nangam, doo dinaa leen taqale ak délestage, dinaa leen taqale ak inondation, dinaa saafara njàng mi, dinaa saafara mbirum paj mi. Yooyu la ñuy séentu, wante li jiitu loolu yépp mooy indi dal, dalal xelu nit ñi, wante jël jumtukaayu état bi def sa meeting, wax leneen lu bokkul ak loolu, ba nuppi teg ci ne lii ma wax bu leen ko jàpp kat, ndax wax naa waxeet. Loolu lu ma ñaawlu la, lu ma metti la.
Mu ne yenn ci tolluwaay réew mi nga junj wàllu courant bi, wax na ci ndaw ñeeg wàllum xëy. Waaye bu ko waxee ñu ne dafay defati promesse.
Waaw, bu ko waxee dafay defati promesse. Li gën a garaaw mooy promesse yi may def kat, ku ko gëm ba sa yaakaar tas ci, yaa ko def sa bopp, ndax samay promesse matu la gëm. Loolu laa gën a mettitlu ci wax ji.
Gisuñu la keroog ci wetam, yaa nga woon ca dalab ambassade bu France. Day tekki ni yaag Abdoulaye Wade dootul ab ànd, yaag Abdoulaye Wade ba mukk.
Li ma mën a wax mooy maa nga woon ca dalub ambassade de France, puisque nit dafay teral ganam, dafay teral ay dëkkandoom, dafay teral ay xaritam. France dañoo ànd ànd bu yàgg, ñu ñuy jàppale jàppale bu wér, di nekk ci suñu wet ci saa su nekk ci anam yu bari. Muy seen bisub feet, bokk na ci Ormal leen, nga teew fa, jàppale leen ci feet gi. Ñàkk a teew fële itam, li ko sabab, waxoon naa ko ca màggaluk daaw ga. Waxoon naa ni dootuma amati jataay di toog ak Abdoulaye Wade pour wax, puisque lépp lu ñu war a wax rek ci réew mi wax nañ ko. Li ma am ak moom ci jataay, defe naa ni amul kenn ku ko am ak moom fii ci Sénégal. Ay 6 waxtu, ay 7 waxtu, ay 4 waxtu, ay 3 waxtu, te dafa yàgg. Donc lu ma ko war a wax rek, wax naa ko ko.
Kon yàgg moom jeex na, ndax am na ñu ba tey di gëm ni Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade ab ndaje mun na amati, ndax ñenn ñi ñoo ngi njort daal ab gisee ci suuf.
Déedéet, li may ñaan Yàlla, di ko ñaan waa Sénégal, mooy Yàlla defal ma ma amaat ak moom benn ndaje. Des na benn, mooy bu ñuy def passation de service, bu ñu élection yo ba pare.
Waay.
Incha Allah.
Ñu ñaan Yàlla loolu nga ñaan, bu gënee ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin ya rabbal.
Bu gënul ci Sénégal itam, ñu Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla na ko Yàlla def mu gën ci Sénégal, te am nañ ci yaakaar.
Voilà, donc monsieur le Premier ministre, sama laaj man dama koy delloo ci sa ay kaddu. Kaddu yi mooy yéene boo xam ni am nga ko ci président de la République. Nga wax ni am nga ci moom yéene, wax dëgg Yàlla, mission bi ko Yàlla dénk mu am ci ndam. Waaye ci sa doxalin, yéene bi àndul ak jëf. Man li ma gis, ndax jëf ji dañ ko doon xaar ci réeroo am na ci seen diggante lu bari, waaye gindikoo am na, te gindikoo bi bu amee duñ la gis ci benn wetam, maanaam ci poste ministériel wala ci conseil wala ci leneen loo xam ni mën nga ci taxaw liggéey ci wetam pour mission boobu mu am ci ndam. Loolu lañ dul gis.
Waaw, maa ngi lay gërëm ci loolu. Yore poste daf ma boolewul ak moom, yëkkatiwuma. Bi may ànd ak moom 25 at ñuy jóg ka daanu, ba ma taxawal ak ñoom Landing ak Bathily ak Dansokho CA 2000, defaraat parti bi ci 2 at yi nga xam ni ma ngi ko nekkoon France 99 ba 2000, dem jëli ko indi deuxième tour, ma waxtaan ak ñoom Moustapha Niass pour ñu taxawal fal. Bi may ànd ak moom, ànd ak moom ci luy jariñ Sénégal moo ma tax a jóg. Dama wax bu yàggul, ma ne intérêt Sénégal ak intérêt sénégalais yi laay défendre. Défendre uma intérêt famille, défendre uma intérêt clan. Ma wax ne bu doon poste rek moo ma yëkkati ci wetam, kon saa saafara woon nañ ko bu yàgg, comme ni nga wax. Wante loolu daf maa yëkkatiwul. Dama baaxoo, bu ma jàppee ni lii ngay def kat baaxul ci yow, ma wax ko ko na ma ko gisee. Génneel sa loxo ci jéem a seet tànnal sa bopp ku la fiy wuutu. Du sa cër, cëru Yàlla la ak cëru waa Sénégal. Yàllaay joxe nguur, moo koy xañe. Tuutil mulk man tasha wa tanzi'ul mulk bi man tasha. Sénégalais yi ci démocratie ñooy tànn ki ñuy dénk réew mi. Donc yow sa yoon waru la nekk ci jéem a seet tànnal sa bopp ci wéetaay ku lay wuutu. Xamoo yow sa àpp kañ lay yem ba ngay jéem a lijjanti loolu. Loolu mooy dévolution monarchique du pouvoir. Donc loolu dañu ciy waxtaan.
D'accord, premier ministre.
Li jëm ci intérêt Sénégal rek la ñuy waxtaane, mais bu doon affaire poste ni nga ko waxee, lu ne proposé na ma ko, kon loolu intéressé wu ma.
Waaw, sama laaj dafa nekk ci loolu nga xam ni wax nga ko fi nga daaneele, mooy lu ne proposé na la ko.
C'est ça.
Lu ne bu la ko proposé te gisuñu la nga nangu ko, ana intérêt Sénégal kon ci ñàkk koo wuy ji, te yow sa yéene nekk ci mission bi nga xam ni Yàlla dénk na ko ko mu am ci ndam?
Waaw. Waaw, intérêt Sénégal mu ngi nekk ci
Wala da nga gisul intérêt Sénégal ci lim lay woo?
Voilà, intérêt Sénégal mu ngi nekk ci ñu sàmmonte ak démocratie bi. Intérêt Sénégal mu ngi nekk ci ñu respecter constitution bi. Intérêt Sénégal mu ngi ci ñu jublu ci aajooy nit ñi, fàtte aajooyu nguur gi. Bi may def sama déclaration de politique générale, dama def benn portele carte Sénégal, wane 10 000 village yi ak ñeent. Yéen a ngi fàttaliku tomb yu xonk yi. Tomb yu xonk yooyu mooy village yi nga xam ni boo fa demee laaj leen juróom du mat ndax am ngeen fu ngeen di roote ndox mu ngeen naan.
Ndax am ngeen tëli bu leen jokkaleeg yeneen dëkk yi? Ndax am ngeen école bu xale yi di jànge? Ndax am ngeen bërëb bu ngeen di fajoo? Ndax am ngeen luuma bu ngeen di jaayee? Matagul ci Sénégal. Defe naa ni ku am yooyu soxla, boo xëyee nekk ci sa mbaarum wuude, wala nga nekk ci sa atelier menuisier, wala nga nekk ci sa atelier tailleur di daan sa doole, puisque Sénégal, ku sénégalais ku am jom la. Sénégalais bu ma taseel ci biir réew mi, ci bitim réew, li may daj ci yow, di ko dab ci yow, mooy jom ak bëgg a tekki, bëgg a amal sa bopp njariñ ak sa njaboot ak sam réew. Aajo yooyu, suqali ñooñu, fexe ba duñu ñàkk courant bu ñu liggéeyee, fexe ba li ñuy liggéey réew mi di ko soxla, nga jox leen ko. Xam nga, yaa ngi fàttaliku bi ma nekkee ministre du commerce, tabaski jot na fi, ma seeti premier ministre booba Habib Thiam, ministre de l'artisanat, dem ngaay jël ay dàlli marakis, ne ko dama bëgg nga sol ci, Abdou Diouf sol ci, ministre yépp sol ci. Loolu li ma ci junjoon.
Bay dunde.
Voilà, bay dunde mooy nañu leen dëgëral d'abord fi ñuy entraîner ñoom bala ñoo dem di jongante ci bitim réew, mooy ci seen réew. Menuisier yi, taabal yi ñuy toog ak bureau yeeg yooyu, même bu fekkente ne defar bi ñu ko war a defar du mel na mu war a mel comme ni ñu koy jënd bitim réew. Waaw, ñun bu ñu ci jomba toog, nañ leen may occasion ba nuppi di leen wan ni ah, finition bi fii kat baaxagul, war ngeen a dem ci école sangam jànge ji ko fa, wala dinañ leen booleeg ouvrier sangam mu jàngal leen nan la ñuy defee finition bi. Yooyu ñooy soxla yi. Wante jël ay milliards di def monument, di def ay festman, di def ay yeneen yooyu gaa mën boo demee ba sa biir fees nga mel ni macha Allah ngëyeen bi, xëy na sañ nga ko. Mais li ëpp solo mooy toppatoo mbiri.
Premier ministre, yéene bi rafet na de, yéene bi moom.
Waa, dafa ndànk rek, dafa ndànk ma eggale rek, parce que ci loolu la ñu juboo, ci loolu la ñuy wax.
Dëgg la.
Nañu jublu ci liggéey Sénégal.
D'accord, yéene bi rafet na, macha Allah, yéene bi ni nga ko décrire moom kenn amul loo ciy wax. Waaye yéene boobu, bu fekkee lu ñor la ci yow, muy dëgg ci yow, ndax jarul woon nga muñ sa diggante réeroo yi ak li nga mën a muñ ci sa diggante ak président, ba loolu yëpp nga muñ ko, ba yéene bii nga am mu mën a mottali ko?
Waaw, xam nga yow tamit muñ googu nga tudd, dafa am lu ma ci teg. Man dama ni muñ gu taaru. Li ñu ma teg lépp def ma ko ci yàq der, tëj ci kaso ay jàmbur yu ci doonul dara, ñu yàq ci seeni entreprise, yàq ci seeni liggéey, ay nit yu ñu jàpp ni dañ maa jege, lu ne ñu toroxal leen ko. Bu fa muñ nekkul woon, dootuma jox loxo Ablaye Wade. Bi ma woowee ma wuy ji ko, ñu bari ci sénégalais yi dañ maa mere. Dama musa dem fële ca àllu ngeexoox bi di doxantu, benn baykat ci nawet sànni illeer ba ñëw dab ma, ne ma man dama laa mere. Ma ni ko mbaa jàmm? Mu ne ma damaa fekke, man militant bu yàgg la, Ablaye Wade ginnaaw Yàlla bu toogee fii mu toog yow la ak ñoom Bathily Landing ak Moustapha Niass. Mu xëy xëy toroxal la keroog, añuma dëkk ba kenn añul. Lu tax mu lay woo nga koy wuy ji? Loolu laa la meree. Ma ni ko waaw, dafa am lu ma gën a ñor sama coono yu bopp, mooy sa yos ak yu waa réew mi. Lu fiy indi dal ak jàmm ak waxtaan ba yooya saafarawu, dana jar ma muñ coono yi ñu may teg. Mais ñu bari dañoo jàppoon ni damaa dem rek parce que damaa bëgg poste, wala damaa bëgg lu ma liggéey, wala damaa bëgg ministre d'État wala vice-président. Yooyu benn intéressé wu ma ci, puisque lu ne jox na ma ko. Mais loolu moo tax.
Monsieur le premier ministre, dem yëg dikk yooyu sa diggante ak Abdoulaye Wade wàññiwul ci sa ndëgër lay dara? Gisuloo ne la nga woon neb kàttan ba toppoon ci moom ci 2007 ak 17 %, yaa ngi ak moom ba tey?
Waaw, dafa yokku. Xam nga, dem géeg dikk bi, ñiy wax lu ñaaw ñoo koy wax, mais amu ci. Man sama démarche politique dafa constante.
Maanaam musuma dengi dengi.
Ni nga ko jiiñe woon Djibo Ka.
Voilà, non, li ma ko jiiñoon bokkul de. Moom li ma ko jiiñoon mooy daa dugg ci bureau Abdou Diouf, génn taxaw, Sénégal gépp di ko dégg, mu ni dama ni ko na fi na dem, na fi jóge, mënu fee toog. Ñu teg ca fan wala 2 fan, mu dellu si duggaat génn ne na ko ñëpp woteel. Loolu laa tudde tortuosité. Mais man damaa wax ni muy metti libéral la, muy neex libéral la, ñu tooñ ma libéral la, ñu bañ maa tooñ libéral la. Waa Sénégal wan ginnaaw PDS sànni ko, du ma teree nekk libéral. Loolu ku constant am pas-pas ne lii ma nekk loolu laa gëm moo ko man. Li ma def libéral ñaar rekk la, mooy damaa jàpp ni doomu aadama bu nekk Yàlla daf koo ormal, wala qad karam naa bani aadam la wax. Doomu aadama bu nekk kon am na ay droit ak i liberté yoo xam ni aar ko jar na nit joxe bakkanam. Liberté yooyu ak droit yooyu, aar ko jar na nit joxe bakkanam. Ma jàpp ni itam doomu aadama bu ne Yàlla jëmbat na ca ay man-man ak i capacité ak xarañ, et que xarañ yooyu ak njëmbat loolu dañoo war a fexe mu sax ba doon njariñ, ñépp jariñoo ko, doon ay fruits, kenn waru ko gàllankoor. Loolu mooy libéralisme. Ma jàpp ni Sénégalais yi may taseel yépp ci biir réew mi ak bitim réew, li leen màndargaal mooy jom, bëgg a tekki, bëgg a jariñ seen bopp ak seen njaboot, bëgg a jariñ réew mi. Moo dal soxna si nga xam ni day xëy du am sax lu mu jëndee dàmba jën pour jaay ko, mu jël benn bant rek daaj ci ay pont, teg taabal di waas, ñu koy fay. Jom rek a tax mu def loolu. Ka nga xam ni damay taseeg moom fële ca Tour Eiffel, muy daw ci sedd bi, du sol sax dàll yu baax, jom rek a tax mu def loolu. Baykat bi may romb, jom rek a tax mu def loolu. Menuisier bi nekk ci atelier bi, jom rek a tax mu def loolu. Ñooñu ñëpp ay libéraux lañu, ay chef d'entreprise lañu. Donc li ñu war mooy fekk leen foofa ñu nekk ci un, ñu jële leen fa yóbbu leen ci 100, bu déwénee ñu yóbbu leen ci 1000, bu ginnaaw déwénee ñu yóbbu leen ci 2000. Loolooy développement. Jël njariñu réew mi jëmbat ko ci ñooñu.
Dëgg la.
Loolu lépp da ngay gis ne Abdoulaye Wade defu ko ca moo ne de am na moom ngëm-ngëm ni mooy daanaat 2012. Woo na leen sax ci élection yu nu ñoddi, bu dee da ngeen a pressé yàkkamti mu ne.
Waaw, kuy daanaat mooy kii bëre. Moom constitution daf ko tere mu bëre, bokku ci, jeexal na.
Ci sa interprétation, ndax nag nee nañu ci wàllu yoon conseil constitutionnel moo ci war a doon ki ci mujjee joxe ab dogal.
Waaw, mais xam nga constitution bi, Alaaji Assane, bokk nga ci ñi ko wote, xaw ma wote nga pour mu am wala déet, mais sénégalais yi ñoo ko voté. Constitution boobu Ablaye Wade moo ko proposé, moo wax ngeen dégg. Bërki démb am na seen beneen rajo bu ko tegaat, moo ni maa ko tëj caabi ko, maa tëj sama bopp caabi ko ba nga xam ni du ma mën a nekk candidat. Kon moom réerewul mbir ni constitution bi tere na ko ko. Li am kay mooy fulla ak fayda ci jàmm ak dal pour teg ci moom lu gën a diis li ko ñeneen teg wala li mu bëgg a teg boppam, pour nangu ci at yi mu toll li jekkoon ci moom nekk noppalu, mu naan day bërewaat ak ay sëtam ak i sët sëtaatam, alors que Mandela na mu def wala Lula, loolu laa ko yéene. Même suñu dendandoo bii, suñu mbokk Mali mii, ATT soldaar la, mais daf ni constitution ñaari mandat la ma wax, du ma ci teg beneen. Moo ne waa réewam ñu bëri dañ koo bëgg ne ko doo fi jóg. Kii nag moom ñëpp dañ ni na dem.
Élection anticipée yi mu wax, ànd nga ci?
Déedéet, ànduma ci élection anticipée. Loolu yëpp ci xeetu ñàkk dal la bokk, ndax 6 weer a des ci élection yi nga ni élection anticipée, loolu yëpp ci caaxaan la bokk ak ñàkk dal. Nan ngay waxe baykat yi nga xam ni li ñuy dunde ci at mi yëpp ñoo ngi toll ci waajal ko, ci bay ko, nga ni leen bàyyi leen ko fa, dugg leen ci campagne électorale ak i élection?
Loolu du wegeel, du xel.
Foogoo ni waxin la ci yéen ñi jàpp ne deful dara Sénégal, moom mu gis ne ay réalisation may na ko, bu doon suba ngeen bëri mu daan leen.
Déedéet, am na lu mu def. Man bokkuma ci ñuy wax ne deful dara de. Sénégal am na lu mu def. Defar na ay tali, yokk na ay lycée, am na lu bari lu mu def. Am na lu ko xajamal.
Li xajama ëpp wala li mu def?
Déet, li mu def bari na, li xajam bari na. Wante loolu yépp sax, nit ki boo ko dee juger mu toll ci yenn at yi, da ngay jël la mu gën a baaxle, tibb ca, lakke ko la mu xajamle. Loolu la alxuraan digle. Daf ne innal xasanaat yuzhibna sayyi'at. Jëf yu rafet ñooy lakk yu bon. Donc man li ma jàpp mooy am na lu mu def, mais dafa toll ci war a noppalu. Mënatul.
Man de Idrissa
Loolu rek laa wax. Dafa jot ci moom mu à la retraité.
Mu noppalu.
Waaw, à la retraite. Xam nga 65 ans la ñu ko wax légalement fii ci Sénégal, moom mu ngi ci 86.
Waaye keroog wane na ak wér de, macha Allah, ndax ku toog 4 waxtu ci ngoon ba 23 heures 20.
Yàlla na yokk. Yàlla na yokk, yàlla na yokk lool.
Amiin.
Wante ñépp a ko xam. Loolu it aaya la.
Dëgg la.
Yàlla nee na ku ñu jox fan wu gudd, wàññi sa kàttan.
Voilà, man monsieur le premier ministre, actualité bi baax na trop ñu gën ci xóot, waaye man de bëggoon naa ñu geesu tuuti, nga nettali ma dara, maanaam lu jiitu 2000, atum 2000, ndax yow ak président Wade réeroo daan na am ci seen diggante?
Du réeroo, mais werante daan na am.
Réeroo ci xarabante, ku ne wax loolu, est-ce que lu jiitu 2000 daan na am?
Déedéet, bariwul woon. Non, puisque dama wax président ne ko dama la may ñaari liberté, ñaari cër, dese benn. May naa la booy dogal, bu la neexee laaj ma, bu la neexee bañ maa laaj. Donte ku la gën fopp di yonent bi, Yàlla di ko wax yu directement, daf ko ni ci mbir yi ngeen bokk, dee leen ci diisoo ak ñi ngeen àndal. Mais may naa la, bu la neexee bañ maa laaj. Boo ma laajee ba ma wax la, bu la neexee jëfe, bu la neexee bañ a jëfe, du ma ci mer. Ndax li tax nga nekk kilifa gi mooy yow la nit ñi dajale seeni carte jox la, du sa jëmmi bopp rek la def président de la République. Donc liberté bi ma dese mooy may ma, boo ma laajee ma bañ a jéem a gént li lay neex di la ko wax, dootuma la amal njariñ. Bu dee damay nekk meneen Ablaye Wade pour wax Ablaye Wade li koy jariñ wala li koy neex, amatul njariñ. Bàyyi ma ma nekk Idrissa Seck ci sama xelum bopp ak li ma Yàlla xamal ak sama formation ak sama expérience, ma wax la sama xalaat te bañ cee am lu may tiit. Loolu dafa yombul de.
Moom du nangu critique.
Dafa yombul. Non, nit kee koy fàggul boppam. Xam nga 1988, seen benn naataangoo Mamadou Omar Ndiaye moo ma interviewé ci Soppi. Lan laa wax? Dama ni ku bëgg a ànd ak ku mel ni Ablaye Wade, macha Allah, ci xam-xam ak xam àddina ak li ko Yàlla wërsëgale, da ngay fàggu ñaar: da ngay am xam-xam bu wér pour bañ koo wax waxi dof, ba nuppi man sa bopp pour boo koy wax lu ko naqari nga bañ a xalaat sa dépense bopp. Ba ma koy wax 88 la, 29 ans laa amoon. Damaa fàggu ñaar ñooñu.
Muy savoir ak avoir.
Moo tax ma am liberté. Waaw kay, moo tax ma am liberté di ko wax li ma ko bëgg a wax ak li ma gëm.
Laaj bi nag Laaj bi li ko sabab man ci man mooy après alternance, ndax yow li nga ñuy wax naan ñu ba mu bëggee indi doomam ci nguur gi ci la coow li am ci seen diggante, ndax loolu yaa ngi koy faral di wax, wala li nga ñu nettali ne ñu après alternance, wax nga ko ci sa benn CD ni moom moo la wax ni la grand bandi yi ñi ngi xëj, ñi ngi am coow ci bi nga xamee ni xaalis bi nekk na, maanaam pouvoir. Ñaar yooyu, ban nga ci mën a dëggal ni moo indi réeroo bi ci seen diggante?
Li ma ci wax ci réero bi diggante 2000 ba 2004, yow mus ngaa dégg Karim Wade ci dara? Ah?
Déedéet.
Musoo ko dégg?
Déedéet.
2000 ba 2004 bi ma fi nekkee, kenn déggu ko ci dara. Kañ ngeen ko tàmbalee dégg mu commencé jël ay responsabilité di nangama bi ma fi jógee? Loolooy wax ji.
Da nga daan opposé wu ci mu bokk?
Damaa wax ni bañuma mu bokk. Dama wax ni mën na bokk, Mën na dem liggéeyi ci privé. Mënta boole ñaar ñi. Déedéet. Mën na bokk. Mais day yem place am.
Ko ci njàngam nga ko xeeb wala?
Déedéet. Non, man duma xeebaate. Xam nga, Yàlla moo moom xam-xam, moo koy séddale, ku ne mën na cee for. Du ma xeeb benn doomu aadama. Li daloon Iblis, bëgguma mu dal ma.
Réero bi ci ñaari ponk yi, lu ko indi kon?
Mais réero bi mooy loolu. Beneen ponk bi munul am réero.
Mooy pouvoir bi.
Déedéet, pouvoir bi, xaalis bi munul am réero, puisque bu fekkente ne yow dañu laa yar, tàggat la ci ngay sàmmonte ak lu ñu la dénk mu leer, nga mën koo xayma mu leer, nga def ci trace mu leer, kenn du la mën a jam ci loolu. Xam nga li ma may ma sañ a taxaw ak waa àddina, lu toll ni chef d'État ak jumtukaay yi mu am, taxaw ci kanamu àddina, télévision tuumaal la, nga taxaw ne leen fii ba jant bi di fay, waxuma jant bi di sode, fii ba jant bi di fay, du gis lu ma mën a gàkkal. Waaye sëriñ bi, am na foo ko wéer de.
Dëgg la.
Am na foo ko wéer de. Mënoo koo wéer ci ay caaxaan rek de. Da nga koy wéer ci njub gu wér, puisque benn bërëbu sécurité rek moo am, mooy njub. Amul beneen. Donc loolu munul indi coow. Li ci dugal loolu ak li ci dugal coow li, wax naa ko sànq, mooy boo yaree benn nit ci sa keppaar, mu yoral la sa lépp, nga naw ko, wóolu ko, di wax ci moom ay wax yu rafet, ak a bari xam-xam, ak a nangam, lu ma xalaat bala bu ma géntee sax mën na koo xam. Lu ne nga wax ko, nit ñi dégg ko. Boo toogee ci sa biir néeg di ko wax, boo toogee ci sa salle di añ ak sa njaboot di ko wax. Seen benn xaritu tubaab daf ni ma: bët bii la góor gi di xool ak ni mu la nawe ak ni mu koy waxe ak ni mu lay tagge, neexul yaayi xale bi, neexul xale bi. Da nga leen fi xatal, puisque bu ñu sañoon moom lay xool boobu bët.
Loolu dafay tekki ne Idrissa Seck kay doomu Abdoulaye Wade, Karim di doomu Viviane Wade ci waxin.
Déedéet, waaw, déedéet, non, non.
Ndax Wade dafa amoon yéene am doom ju mel ni yow?
Déedéet, mais en tout cas bët boobu la mu mus di xool. Ñëpp a ko xama. Dañ doon wax ni man maay ki mu gën a bëgg. Man lay wax. Donc loolu, pour nga génn ci, xëy xëy rek génn ci, fokk nga wut lay wu rëy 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 pour bañ a am gàcce.
Dëgg la.
Looloo indi coow yeeg, kaso yeeg, agression yeeg yu kenn xamul. Loolu rek la.
Njub gi, ni nga ko bàkkee ci sa bopp, njub gi nga bàkk ci sa bopp ba wax ni nga ko waxee ba jant bi fay.
Yàlla na ko Yàlla saxal.
Waaw, njub googu, amin. Waaye njub googu, ndax ñaar mënu ko gàkkal? Bi ci jiitu moom mooy moom mu yëkkati benn kayit ci télévision nationale ne 40 milliards a ngi ni, Idrissa Seck moo ko sàcc, ma ngi ko denc ci benn banque bu nekk ci Amérique. Beneen bi mooy yow sa dundin, ndax gannaaw bi nga génnee ci gouvernement ba léegi, macha Allah, li wàññeeku ci sa na nga daan dundee bariwul. Te ñi ngi lay dégg ca bitim réew ak ci biir réew mi. Ndax ñaar yooyu mënul Waaw, ndax loolu mënul gàkkal njub gi?
Dafa yokk. Déedéet, munu ko gàkkal. Xam nga, ndax yonent bi, li ñu ko waxal ni Aïcha da doon njaaloo, gàkkal na mission? Wax ju ñaaw la, tuuma la. Lan la Yàlla wax? Daf ni bu la saay-saay dikkee xibaar,
saytu ko.
Saytu ko. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Saytu ko bala ngaa lor, tooñ jàmbur, mu lay jural réccu. Lu toll ni njiitu réew war naa ëppale boppam wax ne diw mii jël na 40 milliards denc ko ci banque sangam ca New York, te demul jëli ko, wala mu wan leen compte bi. Njiitu réew dafa bari doole, warul wax nii rek. Donc au lieu nga may gàkkal man, déedéet, da ngay xaar ba ñu ne la mu ngi nii, nii la demee. Léegi nag Dundin wi, wërsëg wi, macha Allah, Loolu da nga koy laaj boroom.
dundin wi.
Lahu maqalidu samawati wal ard yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Ki moom caabi.
Moom nga bëgg ma laaj ko ko.
Waaw.
Mais nag
Ki moom caabi trésor yi, wërsëg yi, yu kaw asamaan ak yu kaw suuf, di jox ku ko neex te du compter.
Yaakaaroon na tontu bi yomb na.
Déedéet.
Ci laaj bi.
Du ma ci yem.
Ndax Yàlla bay sa tool quand même. Idrissa Seck mu ngi liggéey dara.
Du ma ci yem, mais doy na. Mais dama koy gën a xóotal nag pour wan la fi mu jaar. Xam nga, man sama jaar-jaar yomb na xam. Kii am na lum ci xam ndax sama mbokkum Cees la. Samay waajur bari wu ñu woon doole, mais sama waajur dafa amoon jom ci doomam. Damaa def entrée en sixième, war a dem ci école nguur gi. Ma ne école catholique yee nga xam ni fa la tubaab yi di dem, fa laa bëgg a dem. Def concours ba jël premier. Sama papa da doon jaay ay mbubbu marché, amul woon xaalis bu mu fayee loolu, mais mu def jomam ne ma demal fi nga bëgg a dem. Ñu ànd dem ba ca directeur u tubaab ba fa ne, mu dugal ma fa. Ñu def un trimestre, ma am ay moyennes yoo xam ni tubaab bi nee na musu ko faa gis. Mu woo sama papa ne ko: "Góor gi, non seulement dootoo fay, mais léegi dañ lay fay." Foofa la tàmbalee de. Yàlla di ma baaxee, dafa sori. Ma jóge fa nekk fii ci Ndakaaru, jóge fii dem prépa HEC. Sama première entreprise bi ma créé, foofu laa ko njëkk a créé, ëpp na 30 at. Ma jóge ci loolu dugg Sciences Po, génn, musuma chômer. Ay cabinet dañoo ñëw ca école ba ma jànge, jël diplômé yi di leen wër pour recruter leen, ñu fay xaalis. Ma jóge ca créer ay entreprise, jóge ca nekk directeur campagne u Ablaye Wade, jóge ca ministre des finances u Amérique James Baker ñëw fii ci suñu réew ngan, ambassadeur u Amérique boole ma ak moom, ne ko kii moo nekkoon directeur u campagne u Ablaye Wade. Yow, mu ne ma man maa doon directeur campagne u Bush, man sama candidat gagné na, yow sa bos dafa perte. Donc école ba ma jànge ci Amérique, demal nga jàngi fa nu ñuy defee, nu ñuy jiite réew ak nu ñuy defee ba candidat gagné. Ma ne ko alal jamuy laaj école boobu, munuma xalaat sax am ko fi ma nekk nii. Benn milliardaire américain bu tudd Parvin moo defar benn programme, daal di ne at mu jot école boobu danaa leen jox xaalis, ngeen wëral ma ci àddina bi juróom-benni nit, Chine, Inde, Amérique latine, Afrique, juróom-benni nit yoo xam ni yaakaar ngeen ci ñoom ñu doon ay kilifa ëllëg, ma fayal leen, ngeen indi leen ci école bi ñu jàng. Ma génn fa di defar ay entreprise. Ki ma jàngal foofu biologie daf maa wax ni yow, dëkk bi nga jógee, continent bi, da ngeen a am ñaari xeetu problème. Benn bi mooy lu ngeen dunde, bi ci des mooy lu ngeen fajoo. Mu ne ma seen chance yéen Afrique mooy science yi nga xam ni, xam-xam yi nga xam ni ñoo nar a dominer ji àddina bi ëllëg. Li mu laaj rek mooy ay xel yu neex, te Yàlla may na leen ci, muy biologie, lépp lu jëm ci ay neurosciences ak affaire yooyu, ak informatique, ndax li muy laaj rek mooy ay étudiants yu brillant yu mën a jàng. Mu ne ma dërëm boo amati dugal ko ci ñaari secteur yooyu. Ma ciy góorgóorlu. Déggoon ngeen fii coowul nom de domaine u Sonatel boobu, ba ñu négocier ak man ba di ko waaj a jënd xaalis bu bari pour fay ma ko. Yàlla def ma nekk ministre d'État, ma ni leen léegi comme Sénégal da cee am action, dootuma leen ko mën a jaay, dama leen koy may.
Foofu da ngaa muusante woon ak ñoom ne marché muusante.
Waaw.
Jiitu leen fa.
Exactement. Xam nga marché muusante Thiès, dama faa yàgg, maa daan yenu ëmb bi di ko yóbbul góor gi. Donc Yàlla mooy def wërsëg. Kooku ku mu neex ku mu naqari, da ngay dem nga laaj ko kooku. Mais ni ma ko waxee léegi, du man rek.
Sénégal li ma la ci doon wax, loolu laa bëgg ñépp xam ne mën nañoo xëy ñàkk def jom tekki. Te loolu bari na ci Sénégal. Loolu mooy màndargay Sénégal. Loolu laa bëgg. Xam nga, président France, damaa mus a dégg mu def campagne électorale, campagne bu xumb. Mu ne dafa tase ak benn jigéen. Jigéen ji ne ko: "Yow daal ku ma neex nga, Sarkozy." Mu ne ko: "Ah, ndax lan?" Mu ne ko: "Waaw, parce que damaa dem ci sama doom ne ko sëgam kii daal moo mën a tekki nekk président, est-ce que maag yow war ngaa tekki?" Voilà, donc c'est ça.
Ndax ay jaar-jaaram.
Ndax ay jaar-jaaram.
Ndax
puisque waajuram émigré la, ñëw France, mu ngi mel ni Obama rek.
Waaw, moom Sarkozy, bien sûr.
Obama, baayam étudiant la woon Kenya. Léegi mooy président États-Unis.
Yooyee misaal yëpp nga joxe, mujj nañoo dooni président. Ndax jaar-jaar yu yéeme yooyu moo tax nga gëm ni da nga juddu ngir doon président bis?
Déedéet, musuma wax ni dama juddu pour nekk président. Loolu aussi samay wax daal day leer, puisque man du ma wax di wax waxeet, du ma wax naan leen bu leen ko gëm. Du ma ci dellu ginnaaw. Li ma leen di wax, loolu ngeen di gis, loolu ngeen di teg seen bët. Loolu musuma koo wax. Dafa am benn journal ca Amérique bu Princeton, benn ndaw moo fa def interview. Journal baa nga tudd The Princeton Packet. Ndaw si Elizabeth Spear dëkk Princeton moo def benn interview, daal di ne: "Idrissa will someday be president." Daal ne Idrissa dana nekk président bis ci Sénégal. Mu ne dana ko nekk ci ak ndawam, dana teel a bàyyi pour am beneen carrière pour Afrique fii ba ay 2040. Loola ñu def ko ci ab site internet. Nit ñi gis ko naan Idrissa moo ni dafa juddu pour nekk président.
Moom borom xam-xam la, gisaane kat la, wala fu mu ko wéeroon loolu mu wax?
Déedéet, yéene xëy na. Yéene ak xam ni jaar-jaar yi mën naa jur loolu. Mais yéene la rek, du gisaane kat, du dara, ku Yàlla baaxe la. Puisque Princeton bi ñu fa nekkee, dafa am benn programme boo xam ni mu ngi tudd Host Family Programme, c'est-à-dire ñun étudiants yi nga xam ni ay doxandéem la ñu jóge bitim réew, boroom doole ya fa dëkk te bari xaalis, dañu ñu doon jël mel ni ci seen njaboot la ñu bokk, di ñu jàppale pour liggéey bi, di ñu wan dëkk bi, et cetera. Donc moom ci ñooñu la bokkoon, moo tax mu wax loolu. Yéeneem la. Wante damay ñaan nga jàppale ma ci ñaan gi yéene ji egg.
Waaw.
Ñu des ci politique bi, Pape, waxtaane wàllu Idrissa Seck ak mbébétam. Bis mu doon ñeenteelu président Sénégal mooy projet, mooy mbébétam. Ci lan wala ci ñan ngay sukkandiku? Yaakaar nga ni bu Abdoulaye Wade tële woon, PDS gii daañ la jàppale?
Yaakaar naa ko, ndax wax dëgg Yàlla, waa PDS ñépp a xam ni man libéral laa bu wér, amul kenn ku ko ci werante. Waxuma ni ñépp ay ànd ak man de, mais jàpp naa ni ñi ëpp ci ñoom dinañu nangoo ànd ak man, puisque ñun ñoo ëpp Ablaye Wade responsabilité ci libéralisme. Ni ma ko waxe fii bi ma wax bu pire bi, waxuma PDS comme ni ko Talla Sylla di waxe, paa bi doom ji soxna si. PDS boo xam ni démocratie ko tax a jóg, maanaam lu ñuy dogal askan wi lay neex, intérêt Sénégal ko tax a jóg, du intérêt njaboot. Googu PDS wóor na ma ni dinañu ànd ak man.
Muy gan PDS? Parce que gis nañ aussi PDS goo xam ni ña fa woon démb nga fa am ñëw waliyaan si, tendance yi bari, xeexoo yi bari.
Waaw, loolu yëpp am na ci, mais PDS bi ma wax daal, wax ko ci sama déclaration de candidature 2007, le 4 avril, bis boo xam ni fàttaliku ko dafa yomb. 4 avril 2006, damaa xaar ba bis bi nga xam ni waa Sénégal gépp a ko bokk.
Ci lañ am indépendance.
Ci lañ am indépendance. Ca laa waxe woon ni famille bi may sukkandiku pour egg ci nguur gi, bi ci jiitu mooy sama famille politique naturelle libérale yi nga xam ni ni ma déggee libéralisme noonu la ñu ko déggee te duñu ko gàkkal. Maintenant dama wax ni Sénégal tolluwaayam tey fii ma nekk, lii sama liggéey mooy ma dajale pour gagner élection, wante tàmbali naa beneen liggéey pour dajale pour jiite Sénégal. Dajale pour jiite Sénégal dafa laaj fi jafe-jafe yi toll, Benn xarañu benn doomu sénégalais ñu xañ ko Sénégal. Moo tax ngeen déggoon ma ci RFI, ma wax ne li Moustapha Niass am ci xam-xam ci wàllu diplomatie, li ñoom Dansokho ak Bathily ak Landing am ci ay xarit ci chef d'État africain yi, ndax xeex bañ daan xeex militantisme, xaritoog ñoom, li nga xam ni lii Tanor Dieng xam na ko ci ay xame ak ay xarit ca International socialiste, li nga xam ni lii Macky Sall xam na ko, lenn waruñu ko cee xañ Sénégal. Donc.
Mais ci kaw ñu topp sa ginnaaw ñoom ñaar ñoom ñëpp.
Déedéet, loolu sénégalais yi ñoo koy décider. Sénégalais yi, dama wax ni Ablaye Wade amul sañ-sañu jéem a tànn ku koy wuutu, du cëram. Cëru Yàlla la ak cëru sénégalais yi. Donc nañu bàyyi sénégalais yi ñu tànn. Man jàpp naa ni amul benn jamono bu Sénégal dul mën a gis ci 13 million yi ko dëkkee ku jiite Sénégal. Mais nañ leen bàyyi ñoom ñu wax ko. Man candidat laa, ñeneen candidat lañu. Nañu dem ci kanamu sénégalais yi. Ku sénégalais yi ne yaay jiitu, ñi ci des ñëpp nañ la jàppale pour mbir mi gaaw a saafarawu. Xam nga dama demoon bi ma nekkee directeur u cabinet Ablaye Wade Côte d'Ivoire, ma ni leen yéen seen xeex bi dana jur musiba, puisque juróom ngeen booba, général Guèye, Ouattara mi, Gbagbo, Bédié, ñoom ñëpp a nga fa woon. Ma dem ñoom ñëpp ma gis leen, ma ne leen ku ci nekk yaa ngi am à peu près 25% wala 15% et cetera. Loolu yorewul réew. Réew boo ko bëggee yore, dooni benn nit ci ñeent ñu ma dajeel rek ñooy ànd ak man. Lu bon bon ñaar ña war nañoo ànd ak yow. Ngay waxtaan ak kenn ka muy bañ a ka nangu, ka ca des xëy na di la xarab. Loolu dana mën a dëgër.
Ak gaaral la lool ci tikki Ablaye Wade bi mu namoon ak yooyu.
Oui, mais Non, loolu man du ma gaaral, damay wax lu leer nañ, ñëpp ñëpp dégg ko.
ak yeesal yi.
Donc ma ni leen xëccoo boobu mën na jur musiba. Ma ne ñun waa Sénégal nañu ñaan Yàlla loolu bañ ñoo dal. Nañu di waxtaan, nañu di gisee, nañuy miinante, nañuy demanteeg dikkante. Kiy jiitu Yàllaa ko xam, sénégalais yi ñoo koy tànn. Mais na miinal boppam, gis lu baax ak njariñ li ñeneen ñi mën a indil Sénégal, mu wax leen ñu indi ko. Am na ñeneen ñoo xam ni nekkuñu ci parti politique, mais man tànn naa leen ñuy ay sénégalais yoo xam ni li ñu def ci wàllu xarañ ci biir àddina bi, am na ay tubaab yu bari yu leen naw di daw ci seen ginnaaw, mais ñoom dañoo pare pour sacrifier loolu pour ñëw ngir njariñu Sénégal. Donc Sénégal am na ay doom yu ko defar. Nañu dem ci élection yu dal. Ablaye Wade na respecter constitution bi. Constitution bi moo ko wax ni mënoo bokk ci élection yi.
Waaw, premier ministre, ndax yaa ngi nekk actionnaire majoritaire ci PDS ba tey?
Waaw, mooy li ma la wax kay, weesu na majoritaire léegi kay.
Fi mu nekk nii weesu na.
Léegi presque actionnaire unique la. Puisque ki ma ci la jël rek mooy góor gi. Moom bu dandu woon rek gars yi ñu mën a waxtaan.
Xam nga toujours nga junj wax jooju, mais boo koy wax dafay xaw a jaaxal ñu bari, parce que booy wax ni ñu bari ànd nañoo ak man ci PDS et que ñooñu duñ leen gis, duñ leen dégg. Yow bu ñu lay dàq ci PDS kenn du leen dégg, bu ñu lay tëj ci kaso bi kenn du leen dégg. Ndax du nekk wax noonu rek.
Déedéet.
Stratégie de déstabilisation.
Non, non, du stratégie de déstabilisation. Du stratégie de déstabilisation. Xam nga dafa am ñaari situation. Am na ñu bari ñoo xam ne dañ maa wax clairement, samay xarit lañu, samay nit lañu, mais tant que góor gaa ngi fi, góor gi la ñuy àndal, góor gi la ñuy jàppale. Même man bi ñu ma dàqagul, même 2007, 2006, mais loolu moo nekkoon.
Loolu nga waxoon.
Loolu moo nekkoon sama accord ak Ablaye Wade. C'est-à-dire que ànd bii ñu ànd wér na wér goo xam ni tant que yaa ngi fi nekk di wut, du am problème. Mais li indi problème bi mooy déedéet, damay wut, bu ma paree jox sama doom, ma ni ko du fi dal.
Pape, ñu ngi may signaler ni waxtu wi jeex na. Bu fekkee ne permettre nga ko nga joxe laaj bu mujj laata ma koy laaj Thiès rek, ndax mënuñu bañ a wax ci Thiès.
Laaj bu mujj bi moom mooy wax waxeet boobu nga xam ni dégg nañ ko ci Abdoulaye Wade, ndax loolu daf la ko, nan laa ko mun waxee, du ma wax daf la ko wàllu wala dara, parce que ci wàllu Abdoulaye Wade dañu déggoon ci say kaddu nga xam ne ni lenn moo mën a nekk mooy mandaam ñu yokk ko ci 2 ans. Gannaaw bi ñu dégg nga wax safaan bi ne loolu kat.
Musuloo ko wax. Te loolu moo jaaxal nit ñi.
Déedéet, da ngaa juum. Xam nga, dégg dafa am solo de. Dégg dafa am solo.
Loo waxoon, monsieur Seck?
Waaw kay, jërëjëf. Li tax Yàlla di tegale ñaari turam yooyu, samirun alimun, dégg-dégg bu wér mooy joxe xam-xam bu wér. Dama wax ni constitution bi nii mu bindoo fii mu ne, Ablaye Wade mënula nekk candidat te mandaam 2012 lay jeex.
Nga teg ci lan?
Loolu la constitutionnaliste yi wax. Ma teg ci ne wante bu ñu yem ci loolu, ndax yoon may na ko mu soppi li fi ne. D'ailleurs moom la doon jéem le 23, antuwul. Ci biir sañ-sañ boobu ko yoon jox mu mën a soppi constitution bii fi ne, mën na koo soppi ci ñaari anam. Bu ko neexee mu soppi ko daal di ne comme yokk naa mandat bi 7 at, loolu yokk-yokk bu bees boobu dama koy daal di appliquer ci sama mandat bii di dox, daal di koy bind ci constitution bi, loolu mën a wëy. Comme ça élection yi day dàqu ba 2014.
Man de dese na leer ci man.
Ah d'accord, léegi bàyyil ma baamtuwaat ko. Dama ne constitution bi nii mu mel, nii mu tëdde tey, Ablaye Wade amul droit ci ñetteelu mandat.
Loolu moom leer na.
Voilà, dafa ci ñaari mandat la yem mu jeex. Wante am na sañ-sañu soppi constitution, yoon may na ko ko. Coppite googu mën na koo def ci ñaari anam. Soit mu ne constitution bi li ma ci tënk ba yemale samay mandat ci ñaar, dindi naa ko, léegi tinkeeku naa, amatul loolu. Wala mu ne dama ko ciy bàyyi ba tey, ñaari mandat la yem, wante sama mandat bii di 5 at, comme léegi dugal naa ci benn réforme bu wax ne léegi 7 at la, 7 at yooyu dama koy appliquer sama bopp. Mais bu jeexee ma dem.
Mu teg ci 2 at kon.
Voilà, loolu moo fi indi waxi 2014 C'est-à-dire que constitution bi ni mu bindoo tey, loolu mënula am.
2014 bi.
Mais bu ko soppi woon ci ñaari voies yooyu mën na nekk.
Ñu jeexale waa diwaanu Thiès wi wër seen maire, monsieur le premier ministre. Waa mouvement Y'en a marre ñoo njëkk a wax ne du dëgg, du lu jaadu ngay nga ñàkk fa teew. Opposition bi feelu leen say farandoo ni da ngay liggéeyal Thiès malgré li nga nekk bitim réew. Foog naa ni nettali ci gémmiñu borom. Lan ngay wax waa Thiès en tant que seen maire?
Li may wax waa Thiès en tant que seen maire mooy awma seen pay. Même waa Y'en a marre yi wax loolu, cofeel la. Xam nga, ki nga soppul bëggoo ko doo ko namm. Ki nga soppul bëggoo ko doo ko namm. Loolu ñu wax dama leen cee fekk. Namm nañ ma, maa leen raw.
Lu tax demoo fa?
Dinaa bañ a dem. Bërki démb laa fa jóge di def ay njaal. Quartier bu ma dugg, njaal ma transformé wu meeting. Koñ ba fàq. Cofeel googu dox sama diggante ak ñoom, loolu Yàlla lay ñaan mu may ma kattan ma fay leen ko bis. Mais maa leen gën a namm. Mais conseil municipal baa ngi dox, dara manquéwul. Am na ay jumtukaay yu xarañ yu may may minute bu jot lu fa xew ak lu ñu war a def, maa ngi koy yëg. Te dama leen a waxoon ci campagne bi ne leen campagne bii may def, puisque mandat bii mooy sama mandat bu mujj may laaj mairie Thiès, parce que ñaari mandat yi ci laay yem ci mairie Thiès. Mais dama leen a waxoon ni li tax may campagne pour nekk jotaat mairie bi mooy mu bir ma ne yéen a ngi ànd ak man ba tey, puisque bu ngeen noppee ànd ak man rek ma bàyyee wut Sénégal. Puisque fu ma dem dañ naan ma waaye yow sa waa dëkk bala ngay ñëw fii bëgg ñu ànd ak yow. Déedéet, man dama bëgg fi ma jóge, ñi nga xam ni ñoo ma gën a xam, ñoom ñooy wax ñi ci des lu tax ñu ànd ak man. Loolu laa bëgg. Mais mairie Thiès sama préoccupation la. Ña ma fa bàyyi ñuy liggéey di góorgóorlu, xëy na li ma man amaana defuñu 100 %, mais maa ngi koy xool te li may defare Thiès bu yemboon Thiès ma yem Thiès wut ko fa. Wante ñoo ngi gis.
Mais appel bi quand même doo ci tontu, nga fay teew léeg-léeg sax.
Absolument.
Wala Ndakaaroo gën a sedd?
Déedéet, déedéet.
Wala Paris.
Déedéet, déedéet. Xam nga man fu ma am Sénégal ma ko dàqal. Fu ma am rek ci àddina bi Sénégal ma ko dàqal 100 000.
Day tekki ni da nga ko def malgré toi, dañ la exilé.
Voilà, malgré moi, puisque mënuma liggéey Sénégal.
Fi mu ne nii, bu ma defoon benn man li may liggéey mooy jaay xalaat, jaay pexe, jaay entreprise et cetera. Bon, bu ma ko mënoon a yem Sénégal def ko fii, du ma fi génn mukk. Sénégal moo ma dàqal àddina bi yëpp. Te ci biir Sénégal, waa Thiès xam nañu ne ñoom du ma leen bàyyi ginnaaw.
Jërëjëf.
Ñu may bàyyi xel la. Mais waa Y'en a marre, maa ngi leen di sant bu baax ci seen appel boobu.
Di leen ñaan ñu bañ a tàyyi.
Di leen déedéet, duñu tàyyi.
Y'en a marre gi ci absence.
Waaw, non, duñu ci tàyyi. Incha Allah dinañ gisewaat.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, monsieur le premier ministre, ci teewaay gi.
Jërëjëf, El Hadj Assane.
Pape Ngagne, maa ngi lay gërëm yow it ci ànd beeg liggéey bi.
El Hadj, maa ngi la koy delloo, di dellu di gërëm premier ministre Idrissa Seck, di ko feddali rek ni wax dëgg Yàlla Télévision Futurs Médias am nañ mbégte ci ngan gi.
Alhamdulilah, yéen tamit kontaan naa bu baax ci seen liggéey. Di leen ñaanal Yàlla gën ko barkeel, puisque yéen a ngi def liggéey bu am solo ci Sénégal.
Jërëjëf.
Jërëjëf, amin ci ñaan yi. Mbokk yi, ñu gërëm réalisation bi, mboolum technicien yi ñu àndaloon ci liggéey bi ak yéen ñi doon teewlu waxtaan wi. Ñu àndoon ak premier ministre Idrissa Seck, nekk maire ab Thiès, di mbër ci jongante 2012. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg TFM, RFM. Wasalaam.